Foofu la ñu nekk, en face école Manguier 2, wala nga woo leen foo mën di nekk ci 78 652 51 51. Africa Fly Tour 77 027 22 22, wala ba tey Africa Fly Tour ci 33 858 77 52. Partenaires yi jeex na de.
Waaw, mën na ni wër nañu ko de.
Ay ca di leen jaajëfal bu baax a baax ñoom partenaires yi Jaañ.
Tubarkal, tubarkal.
Bala ñuy commencé, xam nga xalaas ni ma ko defee àjjuma bu nekk dañuy indi confidence.
ay Confidence,
waaw. Waaye tey fi ñuy tàmbalee mooy Jaañ dafa am benn affaire bu doy waar kii ngay dégg. Moom nee na dëkk ba mu dëkk, morgue amu fa.
Ci réew mi.
Bu ñu mën a sangee ñi faatu.
Waaye daw Yi waaw.
Nee na am na fu koo xam ne bu mujj benn xale bu jigéen boo xamante ne dafa génn àdduna, ci ay sàkket lañ ko teg di ko sang.
Subhanallah.
Nit ñi di gis te yàgg na fa nag. Kilifa sax bu wàccee, bu génnee àdduna ci dëkk ba, noonu lañ koy def. Tax nag mu ñëw ci xalaas, yëkkati kàddoom di sàkku ci ñu dimbali leen.
Ñu am ab morgue.
Ñu moom am ab morgue.
Fu dëkk ba ne?
Da mi ngi Kaffrine.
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 Kaffrine bu Ablaye Sow.
Waaw.
Mooy maire Kaffrine, ministre urbanisme.
Foofu la nekk.
Ci biir Kaffrine wala Kaffrine ci région bi?
Ci région bi, ci région
Ci région bi ba tey, ba tey, ba tey baax na, ba tey baax na.
Jaañ, déglu ko.
Acca nan dem.
Doon am ay yitte ñu doon sàkku ndimbal rek, yitte ju mel ne yi yittey morgo ci sunu dëkku cosaan, muy sunu village. Village bi nag mi ngi tudd Ngayeen, nekk ci communauté rurale Maka Yop, arrondissement de Koungheul, région de Kaffrine. Yàlla daa dogal jamono yi passé, sama ki ñu ma tuddee doomam doon nekkoon Ndakaaru fii, doon fi sëy ba Yàlla dogal moo wàcc liggéey. Ñu woon ma nag ne mën naa ko toppatoo pour yóbbu ko. Xale bi mercredi ay boor 2 heures lañ ma woo ne ma Maam Jaara wàcc na liggéey léegi, ca moom borom këram ñoo fa nekk, dem nga taxawu ji ko. Bi mu fi jógee ma dem principal, ñu nekk fa ba 18 heures. Après ci li kay di pare, ñun ñu du mën a dem tey, xam naa suba rek ay 7 heures yooyu bu ngeen ñu egsee rek ñu ne daal ñu ko mën a jox. Ay 7 heures bi ñu egsee moo wootee pour ñu waajal ko pour bu xam ne suñu eggee rek ñu mën ko denc. Ñun déedéet, nañ ko indi, bu ñu sañoon ñu waajal ko foofu. Man comme loolu mooy ndigal yi, nañ def noonu. Bu ñuy départ ba egg foofu, ñu ngi fi egg ay vers 3 heures, 3 heures et quelque. Xam nga rek comme ñun waa kaw gi ñoom lu mel noonu bu xewee daanaka ñëppay daje. Waaw, tund woowu yëpp daje. Bi ñëwee fekk daanaka dëkk bi fees dell. Bi ñëwee ñu wàcc ko, dugal ko ci gannaaw jàkka ji, indi leen ko fii. Yàlla xam na ne bi ñëwee ba dugal ko ci barab bi ñu koy waajale, ci la ma soog bi dal, ndax ay sàkket lañ defar wërale ko ba kees sax mujjutoon xëcc ci biir, dañ ko mujj daaji benn côté bi pour mën ko dugal. Bi ñu génne ko daal di rab ay gattax daal ko tëral waajale ko foofu. Ak mbooloo mi ni mu toll, dama mujj gi dem sama benn kër xarit, fa laa mujj nekk ba waajal bay wàlla dem ci ay cimetières yi, ci laa door génnaat ànd ak ñoom dem ci cimetières yi. Depuis mu jógee foofu ba léegi nag, Yàlla dafa dogal affaire bi def ma soog boo xam ne fu ko waay natt rek romb na ko. Ma amoon yéene defar ko lool, ci sama doole eggu fa, moo tax ma doon sàkku ndimbal rek. Yéen ñi nga xam ne Yàlla may na leen ngeen di yëngu ci wàllu social, ngeen dimbali ñu pour que ñu defaral morgue bi. Doon ci sàkk képp ku Yàlla mën la rek mu defal ñu ko ci Yàlla rek tax.
Dégg nga kooku, loolu mooy problème am.
Waaw, problème boobu Ndiaye, foog naa ne neex naa lijjanti.
Nañ ko ci dimbale daal. Sax xam nga ah.
Waaw, dama.
Xam nga problème bi mooy ñi faatu moom amuñu ku leen waxal.
Déedéet.
Moo tax doo dégg ko taxaw di kaas nañu yokk armeel baaba, ñu koy def bariwul.
Bariwul, déedéet.
Doo dégg ñu bëri di wax naan nañu tabax ay armeel, mais morgue moom, ku ko ci mën a dimbale, dimbale ci waa dëkk ba, sóor ci ñi nga xamante ne ji ñoo dem te mënuluñ seen bopp dara. Ñu war leen a sàng sutura, nañ leen dimbale ñu tabaxal leen ab morgue.
Loolu moom nañ ko waxtaanee, képp koo xam ne da nga di defkatu lu baax.
Waaw.
Ci diine. Ci réew mi d'abord.
Waaw.
Waaye kilifa yi ñu takkal ndomba tànk ca Kaffrine, ñoo xam ñu nekk Kaffrine commune wala Kaffrine région, bokk ci ñoom ministre Ablaye Sow. Moom war na taxaw ci taxaw foofu def ca morgue.
Waaw.
Tabax ko ba mu ni booy karale ko, def ca climatiseur.
War nañ leen dimbale.
Jaamu Yàlla, ndax ñëppay faatu.
Waaw, loolu de am na moom.
Du jaas.
Du jaas de.
Waaw, ba bakkan bu ñam dudd di nga ñam de.
Du jaas de.
Waaw kay.
Beneen xalaas bi, kii man dafa am problème. Moom ay tànkam moo doon metti. Ñu boole ko ak benn médecin. Mu taal otom dem fekki ko fa mu nekk. Moo taal otom dawal dem fekki ko fa mu nekk.
Seeti docteur ba.
Waaw.
Waaw.
Mais Jaañ, fa lay problème am commencé.
Mbaadu.
Waaw. Opéré nañu ko.
Ah.
Yàq nañ tànk ya, mënatut a dox, ay beeke lay yor.
Ka ko pikiir ak ka ko yooyu ñooñu ay docteur ko def.
Waaw.
Docteur yu confirmé.
Waaw, moom koy boo déggee dina la expliquer fi mu jaar yëpp.
Ah.
Déglu ko.
Sumay tànk moo doon metti, tànk yi metti nag, ñu boole ma ak benn docteur bu nekk Dakar, yor benn clinique. Donc bi ma dikkee, mu jox ma numéro, ma woo ko, mu ni ma dama am clinique Touba ci Kazu Rajab gi quoi. Mu ni ma Kazu Rajab gi da ngay dem? Ma ne ko waaw. Mu ni ma ñëwal sama hôpital mi ngi nekk en face wetu Sénélec bi nekk Touba. Ma ne ko ok, d'accord.
Bon, man sama oto maa ko dawal. Bi may dem aw ma benn problème, tànk yi daal métti bi sax dana métti ndànk rek. Bon, bi ma demee mu ne ma da ngay dagg ticket 10 000 francs, ma dagg ticket 10 000 francs. Bon, bi ma daggee ticket bi ñëw, mu consulter ma, xool ma, ni ma il faut nga ñëw Dakar suma clinique. Bon, bi ma demee Dakar clinique am, mu ni ma da ngay indaale ay rajo sax booy ñëw. Ma def ay rajo, fay 10 000 francs ci kees. Bon, bi ma demee mu ni ma il faut nga rajo yi baaxul, da ngay defaat yeneen rajo, boole ma ak benn clinique deux voies Cheikh Béthio yi. Donc ma dem fa fay 150 000 pour ñu defaral ma rajo yi. Bon, bi ma defee rajo yi ba pare, résultat bi génn, ma dem jox ko ko. Bi ma ko joxee mu ni ma lii mooy sa feebar, il faut ñu opérer la ci ndigg bi quoi. Ma ne ma insisté, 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 mu ni ma il faut ñu opérer la. Ma ne amul benn comprimé bu mu war a naan wala lu ma mën a jël pour mu deñ? Mu ne ma non, opération rek moo koy dindi. Ma ne ko mais su ma ko opéré dina deñ? Mu ni ma bien sûr, boo koy opéré doo dem sax 15 jours après mu jeex. Mu ni ma ah, ma ne ko ah, c'est bon. Bon, mu ni ma ne ko léegi nan la opération bi demee? Mu ni ma 1 million 200 la. Ma insisté, insisté, mu def ko 800 000. Ma ne ok, mu jox ma rendez-vous, ma ñëw hôpital am, jógee clinique am, ma nekk foofu pendant 10 jours 12. Mu jëli ay médecins yu nekk fële hôpital Fann, ñaari kii, kenn ki moom may def piqûre yi tax may nelaw, kenn ki mooy def opération bi. Donc ñu def ko, ñu defal ma opération yi. Moo bi ñu defee opération bi ba pare, ci laa gëj a xam fu ma nekk. Depuis boobu ba léegi ay bekk laa yor, mënatuma dox. Damay sentir ci sama yaram loo xam ne sax musuma ko gis ci sama yaram. Dama xamul ndax dañu dindi organe ci man, xaw ma ndax lan, mais je ne sais pas, mais xaw ma daal, mais maa ngi yëg loo xam ne ci sama bopp musuma ko yëg ci man depuis ñu mu defal rajo yi ba pare. Dañ may leen di au téléphone, mais dañ may jox rendez-vous, mais rendez-vous mooy loolu. Man sax dama naan rendez-vous bu duma dem parce que defaluñ ma dara, man defaluñ ma dara te lekk nañ suma xaalis. Depuis boobu léegi maa ngi nii toog jaaxle, xaw ma nan laay def. Ma am yaakaar ci yéen nag, di ñaan, di sàkku ndimbal te Yàlla tax.
Léegi nag comme waxtu wi toll na fii, suñu yaram dafa tàng.
Dañ enchaîner.
Dañuy enchaîner.
Acca bisimilah.
Kii benn femme la boo xam ne moom it Jaañ boo moytul àddunaam dina yàqu.
Déet waay.
Dafa am ci Facebook bi benn application boo xam ne du ma wax tur bi, moom wax na ko, mais dama koy dindi comme ñoom jotuma ñoom application bi, ndax boobu ba léegi ñi ngi jéem a wër.
Lijjanti, waaw.
Mais application bi boo ca duggee da ngay leb xaalis ñu lebal la.
Ah.
Waaye bu ñu lay lebal nag dafa am booy fay, dafa am.
Loo cay teg.
Très bien. Moom comme nee na liggéeyul, jàppul ci dara, buñ ko joxee wala bu toogee bu banqué day sax jël dépense am def ca. Nekk ca, nekk ca, nekk ca, nekk ca ba léegi da koo tàmm.
Te tàmm leb ji.
Waaw, te ñoom bu ñu la lebalee, bu fekkee temps bi daa jot fayoo.
Waaw.
Am na nu ñuy def noo xamante ne ji duñ la fayee ko, waaye booy fay da nga cee tegaat dara.
Dañ lay tegi juuti.
Merci beaucoup.
Dañ lay juuti.
Jaañ, femme bi nee na àdduna mi ngi bëgg a yàqu, sëyam mi ngi bëgg a yëngu, këram mi ngi bëgg a tas. Dafa dem ba amee ci bor boo xam ne Jaañ bu ñu ko ci jàppalewul du baax.
Ah.
Dañuy changer voix bi, déglu.
Tey jaaxle moo tax ma ñëw ci seen kanam. Dama nekkoon ci benn situation bu metti metti metti, école di tijji, mu am sama doom bu war a def CM2. Léegi nag ak dépense yooyu, ma dem si doon xool ci Facebook bi, ma gis application bi. Ma duggee ci application bi, ma dal di xool, topp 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 bagage yi. Bi ma ko toppee, ma daal di dugal sama numéro, nanguwul. Ma dugal sama numéro doom. Bi ma dugalee sama numéro doom, mu nangu, sama doom bu jigéen bu mag. Léegi nag ñu njëkk ma lebal 7000. Mi ma lebalee 7000, 7000 boobu ma war a fay 11 000 francs. Mais c'était une première blingue ci xawma. Ma continuer comme amuma activité, dëkk bi naqari na te doo mën foo tourner nga tàllal fa loxo. Ma daal di ñu lebal ma. Léegi dépense lañ may jox par semaine. Suñ ma joxee dépense bi, man ma fay ko. Bi ma fayee, à chaque fois affaire bi semaine la du intervalle bi ngay leb ak bi ngay fay semaine lay doon. Léegi nag ma daal di fay, ma may fay, ñu may lebal, mujj gi amuma moyen, j'ai pas d'activité, addiction lay doon ci man. Ma nekk ci noonu, nekk ci noonu, nekk ci noonu, maanaam ñoom ba saa ma joxe dépense, dépense bi dafay wàññeeku, parce que buñ jëlee lañu moom, bu ma fayee, je suis obligé que sama njaboot ñooy payer les pots cassés, te mënuma reculer. Takk nañ ma baam bat ci buum.
Léegi keroog ñu lebal ma 22 000, ne ma 32 000, 32 000 ngay fay. Semaine boobu yoruma xaalis, ñu sonal ma li ma ne naa fay prolongation. Prolongation bi 9400 et quelque laa fay pour ñu bañ maa laaj semaine boobu. Ma génne ko sama dépense fay. Semaine bi ci topp ñu woo ma, ma jot dépense, ma dem fay. Bi ma fayee léegi nag ñoom ñu daal di may lebalaat 30, ñu lebalaat ma 26 000. Mais 26 000 francs boobu 37 400 laa war a fay. 37 400 boobu démb ba tey ñu may woo nan ma da ngay def boo amul da ngay def prolongation 11 000 xaw ma 400 xaw ma lan. Jamono naqari na, jaaxle woon ak jombi woon moo tax ma dugg ci application bi. Mais tey maa ngi alerté bépp population, bépp ku nekk ci soxla bul dugg ci lii, parce que boo ci duggee di nga am problème te seen intérêt métti na. Intervalle une semaine am na leen nga xamante ne doo ko mën. Sama def fi mu toll mënuma arrière parce que amuma activité. Sama njaboot tey pour añ bu normal mënuma leen ko toggalati. Dépense une semaine mënatuma ko am sama kër. Sama sëy nar na tas, sama njaboot nar na jaxasoo. Maa ngi alerté képp ku dugg ci lii wala ku ci bëgg a dugg na ci génn complètement. Te maa ngi ñaan képp ku ma mën a dimbali te Yàlla tax, ci barke Alquraanu karim, ci barke Rasulillah, na ma dimbali te Yàlla tax ma fay lii génn ci une bonne fois pour toutes, parce que lii feebar na ma, lii stressé na ma, lii jaaxal na ma, lii li ma def sama àdduna métti na trop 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 trop, jaxasoo naa complètement.
Gis nga, chaque jour ma wax leen ko, nee naa leen réseaux sociaux yi nañ ko moytu.
Ko moytu lool sax.
Nañ ko moytu, li muy yàq bëri na ci réew mi.
Lool sax.
Li muy yàq bëri na de jaay.
Sa yëngu yi. Diggante yi nit ak nit ñi yàqu yi. Ngoro yooyu yàqu yi, xaritoo yi yàqu yi.
Ak weerante bi.
Weerente bi diggante sax collègue yi ngeen bokkal bërëbu liggéeykaay sax.
Billaay billaay.
Mun daal réseaux sociaux yi daal xam naa ne.
Da ngay gis nit day dem ci réseaux sociaux yi di tuumal nit.
Di tuumal nit wallaay.
Nga am lu la metti dem wax ko ci réseaux sociaux yi ñu xamal la. Te am na ñoo xam ne jaañ ñi ngi ciy liggéey de.
Waaw.
Am na ñu ciy liggéey di ci jariñu ñoo xamante ne ji voilà ñi ngi ko exploité ni mu waree.
Ni mu waree, am na ñoo xam ne yàqante rek moo leen tax a jóg.
Waaw, mi ngi noonu nag.
Saa bu ñu xëyee ne Mamadou Ndiaye sol na yëre bu bëla, Mamadou Ndiaye sol na dàll bu xonq, loolu dafa tax Mamadou Ndiaye def yaramu neen. Ah, ndem liggéey waay.
Doy na waar de.
Ndem liggéey mooy dëgg waay.
Jaañ, xam nga fu ñuy jeexalee?
Ah.
Ki benn waay la boo xam ne moom artiste bu mag ci réew mi.
Dégg nga lii, musicien.
Moo ko teg dil ku mag koo xamante ne ñi day tëggi concert ñu xam ko ci problème mu visa.
Loolu tam yàgg na ko, artistes yi yàgg nañ ko de visa rek.
Yóbbu mu tukki.
Nga encaissé million waa ji.
Waaye kii dafa jaaxle sax jamono ji.
Ndeysaan.
Déglu ko.
Tey way askan yu tien.
Jaañ, déglu ko rek.
Dan dem.
Man daal benn affaire bu doy waar moo ma arrivé woon ci semaine bi ñu génn nii. Dafa am benn waay ju ma seqaloon ay affaire, ay mbir quoi, pour affaire tukki. Moom nag artiste la, waaw, artiste la, day way, day tëgg ay concert daal. Moom nag ñu seqoon ay affaire mbir pour affaire voyage ak yi. Mu ne ma dafa am benn concert fële Bordeaux, France. Temps yële passé yëpp nag mu topp ma ci, sonal ma ci. Te xamoo yëgoon na ni nag dama bëgg a tukki, dama bëgg a voyage. Waaw, man ak moom ñi nga xamante woon Saly, waaw, parce que da doon tëgg foofu noonu. Ñuy coordonné man ak moom ba jëlante numéro si ñoom, ñuy waxtaan lu yàgg man ak moom. Ba mu gëmloo ma ne moom dafay am concert foofu noonu France. Ci loolu ci lañ nekkoon man ak moom, xam nga, ñu siy waxtaan. Moom ne ma sama yoon bi daal, wax dëgg Yàlla frère, dama la ci bëgg a jàppale, dama la ci bëgg a jàppale pour ñu demaale. Topp ma ci, sonal ma ci, ma ne ko ah waaw, kon nañ kii grave. Léegi man baal ma jéem a lijjanti rek, ñu jéem a xool. Après ci la waxtaan ak sama benn frère bu nekk fële réew ma quoi, Espagne la nekk. Mon frère bi bon jàppale ma, parce que moom ni ma ko yombalalee woon mooy loolu, daf ma ko yombal trop, ne ma affaire yi dina waaw lépp lépp daal, bu ma joxee 900 000 dina ma kii la daal, dina ma jàppale. Léegi dama koy envoyé 200 000 yi pour affaire frais de dossier ak yooyu noonu, ci laa ko envoyé. Ñu demalaat ay fan, après ci laa ko envoyé waate 700 000 yi, mu nekk 900 000. Xam nga gars yi ñoom mooy loolu. Après bi ma ko envoyé ci jamono yooyu ñu ngi déggante, mu may wax ay wax, xam nga, ma wax frère dina baax, affaire yi ñu ngi ci affaire yooyu noonu, xam nga, 800 000, 700 000 yi pour ñu jënd si, xam nga, frais de pour ñu jënd si kii billet d'avion, réservation billet d'avion bi, pour loolu la woon.
Après ma laajte, ñu ne ma il faut bu fekkee document complet la, foog mu am réservation billet d'avion, xam nga. Après loolu tamit ma gëm ko, tax ma jël xaalis bi pour, xam nga, jox ko pour ñu jënd affaire billet bi quoi. Waaw, parce que xam nga rek, confiance bu ëpp moo baaxul ci nit, dëgg la. Mais xam nga, man nit ku si nekk si sa gëm-gëm, buñ la ci fekki see rek, après dañ lay mën quoi, dañ lay mën. Waaw, parce que man waa ji waat yi muy waat, barki laa ilaha illallah, barki Seydina Muhammad, xam nga, ak sama bakkenu njaboot, xam nga, wax yooyu noonu ku la koy wax, xam nga, dangay mën a am confiance quoi. Wax dëgg Yàlla, lii rek moo waral ma jox ko ko. Parce que xam nga rek, nit ki sa tolluwaay fu nga toll rek, comme ni ma sama benn sœur wax rek, na ma nit moom ku si nekk bul jàppee sa bopp comme nit ñi quoi. Boo jàppee sa bopp comme nit ñi rek, mën na la tromper ëllëg. Mais loolu tey moo indi lii tey, wax jooju noonu. Franchement waa ji moom nax na ma trop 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 trop. Man nag def naa plainte, maa ngi xaar nag, maa ngi déglu comme mi ci ay loxo yoon. Bon, damay bàyyi yoon def liggéeyam rek. Waaye nag daal vraiment lii bu ma ko jàllalewul woon rek, man du ma am lu ma neex daal. Te man li ma si gën a metti sax mooy man samay famille waxoon nañ ma ne ma ba xam est-ce que waa ji jub nañ. Sama tante quoi, sama tante la ci man, ne ma est-ce que waa ji jub na, affaire yooyu noonu. Ma ne ko nag wax maa ngi moom yàgg nañ xamante, yàgg nañ waxtaan. Ma ne ma est-ce que wóor na affaire yi, parce que gars yi dóor dafa bare yooyu noonu. Man leen noonu, man kii am naa ci moom confiance. Waaw, te waa ji booy déggante ak moom dalay waatal ci Alxuraanu Karim, waatal la ci xam ci yonent bi, waatal la ci màggaayu Yàlla ji. Man loolu moom ci gën a jaaxal daal man trop trop trop.
Xam nga jàmm ñu ñuy def. Waxtu yu jot na, baal ci nag jàmm.
Ba gars yi commentaire ci page Facebook RFM.
Waaw.
Bu lëndee nu waxtaanee commentaire yi.
Waaw.
Kon ajuma ak jàmm.
Léegi lundi fête la.
Lundi, wax nga dëgg, lundi mooy bisu Noël.
Mooy Noël 25.
Kon lundi du ñu xëy.
Déedéet. Ah, dinañ xëy de, waaye moom
du xëy de. Ñu ngi bëgg doon koy wax naa ay boori 11h la ñuy xëy si yooyu.
Ba tey Jaañ.
Kon nan kat ku nun kii rek.
Ah, joyeux Noël.
Joyeux Noël kay.
Mi ngi noonu.
Ñu joyeux Noël toute la communauté chrétienne du Sénégal.
Ayca, ñu bàyyi leen ak rédaction bi ci bulletin bi. Optique Vision Plus Sénégal, établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frères, Savon Créole, CSB mi ci téléphone portable techno yi, batterie automobile 600, Real Max Premium Energy Drink, Africa Fly Tour, gamme capillaire Canvas Plus ak CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, ñoo leen doon may seen émission Xalass.
Merci d'être avec nous sur Radio Futur Média. Il est 10h, le point sur l'actualité. Bonjour à tous. La Cour suprême examine ce vendredi le pourvoi en cassation de Barthélémy Dias dans l'affaire Ndiaga Diouf, tué en 2011 aux environs de la mairie de Mermoz Sacré-Cœur. L'affaire avait entraîné la condamnation du maire de Dakar à 2 ans de prison, dont 6 mois ferme et 25 millions de dommages et intérêts.